عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Bayre ba woon ca naar ba si di Gaawaan, Cheikh Awa Balla ko doon nuy mayam di baawaan.
Mbokki Touba, mbokki Sénégal, menuiserie Touba Darou Marnane, waa kër Serigne Cheikh Awa Balla Mbacke, Seera Moustapha Aw, place mi ngi nekk Kër Baye Laat. Ngeen mën a jokkoo moom ci numéro yi: 77 055 94 12 wala 76 281 05 51. Menuiserie Touba Darou Marnane dañuy defar ay chambre à coucher, di defar porte bois, waaye yemuñu foofu, dañuy defar rampe escalier, dañuy defar tamit fenêtre, waaye dañuy defar porte aluminium, dañuy defar porte verre métallique, bàyyiwun dara. Dañoo boole métallique ak aluminium ak lépp lu leen soxla ci seen dëkkuwaay. Dañu am ay chambre à coucher yu yéeme, waaye li ci gën a neex, am na ñaari place. Am na place boo xam ne dañ fay monter chambre à coucher di ko jaay. Loolu neex na, muy vente de meuble. Lépp lu waay bëgg rek ci menuiserie bois ak métallique ak aluminium, soo demee Moustapha Aw di ndawlu sawar man li muy def, macha Allah, dina la taxaw ba sa aajo faju. Waaye yemuñu foofu, am nañ menuiserie tapisserie di defar ay salon yu mucc ayib. Ngeen mën koo woo ci numéro yi: 77 055 94 12 wala 76 281 05 51. Menuiserie Touba Darou Marnane, waa kër Serigne Cheikh Awa Balla, fa la lépp yi baaxee.
Feerul fa hajjana fa xoorul xayni, may wax ci say jaloore kulla ayni.
Allahumma ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain, ama baad. Mbokk jullit yi, gannaaw bi ñu sant Yàlla, jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di dénk suñu bopp ragal borom bi tabaraka wa taala ci lu feeñ ak ci lu nëbb, ci wax ak ci jëf. Borom bi tabaraka wa taala day wax ci alquran, ala yëgal ne ala bu ko Yàlla waxee ca alquran day xamal ne li muy wax ñor na ko. Inna awliya allah, ñi fa rek Yàlla day, laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, du ñu ragal fii ci àddina te du ñu jàq. Alladina amanu, ñooñu ñeeñ gëmoon Yàlla, wa kaanu yattaquun, te ragal borom bi tabaraka wa taala, lahumul bushra fi lxayaati dunia wa fi l axira, am nañ mbégte ci àddina ak alaxira, laa tabdila li kalimatillah. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Mbokk jullit yi, borom bi tabaraka wa taala dafa baaxoo di nettali ay nit ñu baax ñi fi jaaroon ngir ñu mën a roy ci ñoom, di nettali ay nit ñu bon ñu fi jaaroon ngir ñu mën a wattandiku seeni jikko. Borom bi tabaraka wa taala soxluwut sa taar, soxluwut sa alal, soxluwut ndax da ngaa njool wala da ngaa gàtt wala da ngaa xees wala da ngaa ñuul, waaye lim soxla mooy sa jikko ak sa jëf. Moo tax nag xutba bi ñu jëmale ko ci kenn ci gaay Yàlla yi fi nekkoon, jeexal seenu dundut ci jaamu Yàlla, teg ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy kan? Mooy Cheikh Abdul Qadir Mbàkke ibnu Xaadimu Rasul radiyallahu anhuma. Cheikh Abdul Qadir Mbàkke kan mooy way juróom? Ñëpp xam nañ ko, loolu taxuñoo jóg. Fu mu ganee àddina mooy Daru Alimul Xabiir, loolu taxuñoo jóg. Cheikh Abdul Qadir Mbàkke ndax dafa xeesoon wala daa njooloon wala daa nangamoon, loolu taxuñoo jóg. Li ñuy tax a jóg daal mooy jikkoom ak melokaanam. Su ko defee yow mi koy déglu nga mën a roy ci moom, sa àddina mën a baax, sa alaaxira mën a baax. Cheikh Mahamadou Mahmoud Ñang radiyallahu anhu day wax ci téereem bi am solo, Nahjul Qawim fi sirati Cheikh al Xadim, nee na kaana Cheikh Abdul Qadir aaliman, dafa doonoon boroom xam-xam. Ab sëriñ day jàng, boroom mbooloo day jàng. Koo xam ne dangaa jiite mbooloo, ngay toog ci kaw, nit ñi di toog ci suuf, te masala bi gën a yomb ci fiq buñ la ko laajee doo ko xam, yow xoolaatal sa bopp. Ñu bari tey ay mbooloo mu dul jeex topp na leen te xamuñu dara ci seen diine. Kilifa day jàng, rawatina boroom mbooloo. Nee na aabidan, ku daan jaamu boroomam tabaraka wa taala. Cheikh Abdul Qadir Mbàkke dafa sax dakk ci jaamu boroomam. Léeg-léeg nga dégg kuy wax naan man ne lu ma neex mën na maa def ndax Serigne Touba nangama nangam. Léeg-léeg sax nga dégg kuy wax naan xasida yi de su ma neexam mën naa ko jàng, te lu ma neex mën naa ko def, lu ma neex wax, lu ma neex jëf. Déedéet, dangaa juum. Ndax léeg-léeg dañuy tegtaloo li Serigne Touba di wax, tuwassilu aqlaami ilallahi abidan bila xalwatin wallahu abqa kama axna. Sama xalima yi, sama mbind mi rek dana àggale nit ki ci Yàlla ci lu dul muy wéet. Serigne Touba li mu wax dafa leer, tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan la wax.
Kii jaamu Yàlla, kii jëfe lii Yàlla wax, bàyyi lim tere, kookee la xasida di àggale ci Yàlla. Waaye du koo xam ne lu ko neex wax, lu ko neex jëf, bu ko neexee jaamu Yàlla, bu ko neexee du jaamu Yàlla, ba noppi naan tuwasilu aqlaami ilallahi abidan. Yaa ngi nax sa bopp. Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke lu muy doon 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 doomu Sëriñ Tuubaa, xoolu loolu de, xam na ne am na lu ko boroomam sant. Mu ne mustaqiman, doonoon ko jub tegu ci siraatul mustaqim. Bañ na sax bu ñu waxee al istiqaama, ñépp seen xel Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke lay jàpp. Doon topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di baale, bëggal ñépp jàmm, waaye nag doon ku ñeme nag, am fit, ragalu ci Yàlla, ragalu kenn ku koy yedd ci Yàlla. Laa yaxaafu fillaahi lawmata laa'im, di digle lu baax, di tere lu bon, am ñeewent ci mbindeef yi, yërëm leen lool. Alxaaji Muhammadul Mahmoud Ñang nee na xilaafam bi de yàggut, waaye def na ci lu rëy loo xam ne ku bëgg a jariñ ci àddina ak alaaxira mën nga caa jariñu. Cheikh Abdul Qadir Mbàkke. Cheikh Abdul Aziz Sy Dabbaax Ibnu Alxaaji Malik Sy radiyallahu anhuma mi ngi tàgg Cheikh Abdul Qadir ne ko kaana taqiyan, ku ragal boroomam, aaliman, ku xam Yàlla, bari xam-xam lool, sunniyan, doon dund sunna, teg tànkam ci sunna, wa xaaifan li rabbihi, ragal boroomam nag, kaana rahiman bi ibadillah, am yërmande lool ci jaam Yàlla yi, di leen sàkkul ngërëmal borom tabaraka wa taala, sopp lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko baayam soppee woon Xaadimu rasul radiyallahu anhuma, daan muñ loru mbindeef yi. Mbindeef yi danga ko daan lor, waaye du tee da koy muñ. Noonu la kilifa di mel. Doon ko wegu, boo ko gisee rek Yàlla ngay gis ci moom, boo ko ne jàkk seen ci moom Yàlla, Yàlla rek ngay teewlu ci jëmmam ja. Rafet jikko lool, di roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki ko jege, ki ko sori la yemale. Kum gis dana la wor maal ngir jëm borom tabaraka wa taala. Yaxtarimul kulla li rabbina al majid. Kum gis dana la jox cër, jox la sa wàccuwaay, waaye nag Yàlla tax mu koy def. Alxaaji Muhammadul Mahmoud Ñang mi ngi wax ci téeréem bi ba léegi, nee na moom ci boppam moo ko doon tagg. Fa Abdul Qadir Mbakki mahbubu kullil xalqi min jinnin wa naat. Nee na Cheikh Abdul Qadir Mbakki de ku ko gis sopp ko, mooy soppe mbindeef yépp ci nit ñi ak ci jinne yi. Ay waxam dëgg rek lay doon, du caaxaan mukk. Nee na bu la joxee rendez-vous du ko faussé. Doon ku ragal Yàlla, ku baax, ragal Yàlla dëgg dëgg, ragal Yàlla, am ñeewent lool ci mbindeef yi, am ci ñoom yërmande, rawatina nag way ñàkk ñi. Saxiyun, nee na ku tabe la, bal jawaat, li fi nekk sax dafa tabe ba jégg dayoo. Ni jàng luxa xam ne li taqale diggante saxi ak jawaat. Saxi mooy koo xam ne bu la joxee faaw nga laaj ko mu door laa jox. Jawaat nag mooy koo xam ne moom boo ko laajee ak boo ko laaju lépp dalay jox. Nee na saxiyun bal jawaat, moo tax bokk na ci turu Yàlla jawaat ak karim, waaye sax yu bokku ci. Ndax sax yi mooy koo xam ne danga koy laaj balaa laa jox moom faaw nga laaj ko. Jawaat mooy koo xam ne boo ko laajee boo ko laajut dalay jox. Karim mooy koo xam ne bu la joxee sa xol sedd, doo aaju doo demaat feneen di ñaan, dalay jox ba sa xol sedd. Cheikh Abdul Qadir Mbàkke nee na wa du wajhin taliq, foo ko fekk xar kanamam ba ma ngay belli di leer. Boo ko séenee lim lay njëkk a def mooy muuñ, ay gëñam ngay jëkk seen ci moom, lewet lool. Waaye nag ku mel noonu nanga ko maytu bu baax a baax. Nitu Yàlla ku lewet te baax, mën ngaa def lu ne ci kanamam du wax dara. Bul jàpp ne noonu la mel, waaye am na ñoo xam ne buñ gisee nit ku lewet di ree di yaatal xar kanamam, lu loon neex mën nañ ko ko wax wala def ko. Ku mel noonu borom tabaaraka wa taala moo koy jàppale. Boo ko tooñee rek musiba am na. Nit ku lewet boo ko tooñee rek Yàlla moo koy faral, moo koy dimbali. Nee na Cheikh Abdul Qadir Mbàkke foo ko fekk mi ngi ñuy digal muñ ak julli ci mbooloo. Bañ na sax bu sëlmalee gestu seen la ci sàppe si yaay xaritam Cheikh Abdul Qadir Mbàkke radiyallahu anhu. Mu teg ci bu yor yor jotee bàyyi na lépp dugg ci xaymam ba di jàng alquran ak di julli yor yor, di jaamu boroomam, di déyaaleeg moom. Mu teg ci fa hal min baadi hada cheikhu cheikhun Yuraaqibu kulla awqaati salaati. Ndax sëriñ bi am na beneen sëriñ bu mel ne moom, sëriñ boo xam ne day fuglu di bàyyi xel waxtu julli yi, fu waxtu julli jotee rek xamul kenn. Noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def buy waxtaan, fu noddee rek jóg na, xàmmeetul kenn. Noonu la Cheikh Abdul Qadir Mbàkke meloon. Fa hal min baadi hada cheikh cheikhun xatibun fi lmasajidi kalkumaati. Nee na sëriñ bii ndax am na sëriñ bi ñëw ci gannaawam, sëriñ boo xam ne da daan taxaw ci kaw mimbar ya di xutba, di jàllale, di waare, di digle nit ñi lu baax ak leen tere lu bon. Nee na fa hada cheikhu du xuluqin azim wa du qalbin salim. Nee na sëriñ bii day Cheikh Abdul Qadir Mbàkke mooy ki nga xam ne mooy borom jikko ju màgg, jikko ju rafet, jikko ju taaru. Boo koy wër xool ko ci Cheikh Abdul Qadir Mbàkke, borom xol bu laab, xol boo xam ne dara nekku ca lu dul borom tabaraka wa taala. Fa hada cheikh cheikhun, nee na sëriñ la boo xam ne day amut ku muy nuroog ci jikko ju rafet. Xanaa yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom lay nuroog ci jikko, ci taar ak ci jikko ju rafet. Kon nag mu teg ci koo xam ne dafa xamoon askan ya, boo ñëwee ci moom, boo ko waxee nangam laa sant, dana la xam, xam say baay, xam say maam. Ku ñëw ci moom dana la jox sa wàccuwaay, boole kook ñewent, am yërmande lool. Cheikh Abdul Qadir Mbàkke ak wéeroom ci borom bi tabaraka wa taala ak mën a muñam, foo ko fekk mi ngi wéeru ci Yàlla, foo ko fekk mi ngi bàyyi xel boromam tabaraka wa taala, foo ko fekk mi ngi digle lu baax, di tere lu bon, di digle nit ñi al istiqaama. Am na ñum gën a ji woon ci benn bërëb, ba mu fa jógee bi muy waaj jóg, am ku ne ko: ah sëriñ bi, doo ñu dénk dara loo xam ne dinañ ci mën a jariñu àddina ak alaxira? Mu wax leen kàddu gàtt: lee leen jaamu Yàlla, teg ko ci sunna, sax ci njub kepp. Dee leen jaamu Yàlla, teg ko ci sunna, sax ci njub. Lii la leen tontu. Xolo gi kàddu gàtt ak lim làmboo ci njariñal àddina ak alaxira. Jazaahu llahu anna kulla xayri wa an ali alxadimi dawi silaati wa alhama ahlahu sabran jamilan wa afraadu albanina maa albanaati wa salla xaaliqu alikwaani turran ala maxduumi ahmada xayri naati maa al ashaabi bacda al ali kullan wa ali cheikhi min ahli sifaati. Wa salli allahuma ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain.
Bayre ba woon ca naar ba si di Gaawaan, Cheikh Awa Balla ko doon nuy mayam di baawaan.
Mbokki Touba, mbokki Sénégal, menuiserie Touba Darou Marnaan, waa kër Serigne Cheikh Awa Balla Mbacke, Seera Moustapha Aw, place mi ngi nekk Kër Baye Laat. Ngeen mën a jokkoo moom ci numéro yi: 77 055 94 12 wala 76 281 05 51. Menuiserie Touba Darou Marnaan dañuy defar ay chambre à coucher, di defar porte bois, waaye yemuñu foofu, dañuy defar rampe escalier, dañuy defar tamit fenêtre, waaye dañuy defar porte aluminium, dañuy defar porte verre métallique, bàyyiwun dara, dañoo boole métallique ak aluminium ak lépp lu leen soxla ci seen dëkkuwaay. Dañu am ay chambre à coucher yu yéeme, waaye li ci gën a neex, am na ñaari place. Am na place boo xam ne dañ fay monter chambre à coucher di ko jaay. Loolu neex na, muy vente de meuble, lépp lu waay bëgg rek ci menuiserie bois ak métallique ak aluminium, soo demee Moustapha Aw di ndawlu sawar man li muy def, macha Allah, dina la taxaw ba sa aajo faju. Waaye yemuñu foofu, am na menuiserie tapissier di defar ay salon yu mucc ayib. Ngeen mën koo woo ci numéro yi: 77 055 94 12 wala 76 281 05 51. Menuiserie Touba Darou Marnaan, waa kër Serigne Cheikh Awa Balla, fële lépp yi baaxee.
Feerul fa hajjana fa xoorul xayni, may wax ci say jaloore kul ayni.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.